Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nan, amaat yéene ak pas-pas ak dogu ànd ak yéen jataay yi nga xam ne moom la ñuy faral di amal ci Promenade des élus. Bu ko defee, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën ñu defal sutura, gën ñu defal kàttan ba li ñu bëgg a waxtaane mu may ñu xel muy xelli ak xalaat bu jub ba ñu amee ko niñ ko bëggee ci dooley alayhi salaatu wassalaam, barke Alquranul Karim. Bu ko defee kon, tey di 12 fan ci chahru Ramadan al mubarak, ñu am yéene di indi lenn ci luy dimbali nit ci wàllu développement personnel. Te saa bu ñu waxee développement personnel rek, la cay jiitu mooy personne nit ki, l'homme, sa personne. Personne nit nag mooy li ko Yàlla digal ak lim ko tere. Bu ko defee, loolu ci lañuy tabaxee personnalité, boole ko terme yi nga xam ne Alquranul Karim jàngale na ko, enseignement bi ci nekk ak recommandation yi ci nekk. Boo ko boolee rek, mën a am personnalité. Kon développement personnel weesuwul nit ki d'abord mu xam boppam. Te nit balaa moo xam boppam, xam li ko war digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Bu ca nekkee rek, Yàlla jàngal ko boppam. Kon nañoo xam ne ay coach lañ ci développement personnel, di def liggéey bu am solo, waaw, di xamal nit mooy kan. Waaye buñ ko tiiree ci Alquranul Karim rek, dina am solo lool, dina am solo lool. Bu ko defee nag, kon tey ñu war a waxtaane ay termes yoo xam ne c'est des termes coraniques. Xëy na sax am na ñu jàpp ni Alxuraan waxu ci, waaye Alxuraan lépp la wax, bàyyiwul dara. Lépp lu positif wax na ko, orienté ca nit ngir mu jëm ca war koo def. Lépp lu négatif wax na ko, maytuloo ko nit ngir mu bàyyi ko. Kon Alxuraan, waxoon nañ fi nii, mooy image u Yàlla subhaanahu wa taala ci kaw suuf, sifa min sifaatillahi subhaanahu wa taala ala wajhi al ardi wa ala maana ñu wax ni sax mooy sifaam ci fépp, moo représenté sunu Borom subhaanahu wa taala. Léegi nag, ku toll ni sunu Borom subhaanahu wa taala, ñu ni lii moo ko représenté ci kaw suuf, kon représentation boobu du bàyyi dara. La yugaadiru saxiratan wala kabira illa axsaha. Dara génnu ci la jiitu ak li ñu toll ak liy ñëwaat, ndax phénomène yépp Alxuraan prédire na ko jiitu ñu cay egsi. Kon ñu bàyyi xel ni lépp àdduna ci lépp. Mu des nag góorgóorlu nit ci naka la koy jariñoo ak naka lay fexe ba puiser pas mal de termes wala pas mal de connaissances à travers ce livre céleste.
Nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, yal nañ ci Yàlla gën a ubbi. Kon bu ko defee, ñu war a waxtaane la féminité et masculinité, masculinité et la féminité. Nga gis ni Alquranul Karim léeg-léeg mu tudd baatu góor en tant que góor, léeg-léeg mu tudd baatu jigéen. Bu nee ar rajul, léeg-léeg mu jublu ci góor, rijaal, léeg-léeg mu jublu ci góor, waaye léeg-léeg mu jublu ci leneen. Léeg-léeg mu tudd almara, jublu ci jigéen, mu di an nisa. Waaye mu gën a valoriser ci yenn passage yi la féminité et masculinité. Ndax boo seetloo ar rajul, baatu rajul, góor, Yàlla soxlawul góor. Maanaam baatu rajul ci premier sens bi niñ koy déggee, Yàlla soxlawul kooku. Almaraat, jigéen, ci niñ koy tuddee baat bi, Yàlla soxlawul kooku. Mën nga wax ci contexte bi ni Yàlla ki mu soxla mooy góor gu xam la ko war ba am masculinité, jigéen bu xam li ko ñor ba am la ko war ba am féminité. Féminité d'une manière très positive ak masculinité d'une manière excellente. Mu bañ a nekk loo xam ne dañ naan góor la rek góor la, jigéen la jigéen la. Bu ñu développé tuuti ci thème bi, dinañ gën a comprendre passage yi ko Alxuraan jàngale. Kenn ku ci nekk mu wax la lan moo lay mettre ci benn façon boo xam ne yow di nga xam ni lii moo la war nga def ko, lii moo war kii mu def ko. Donc bu ñu remonté tuuti ci histoire, da ngay dégg sax ñenn ñi, bon, ci Grèce antique, ñu ñuy wax ku ñuy wax ni Simon Goldil moo créé la féminité, wala boog xëy na terme yeeg yu demee noonu moo ko gën a leeral. Moo nekkoon auteur de Love, benn, yaakaar naa, livre, one book talking about sex and tragedy. Sex and Tragedy has explained it, mu expliquer fa lan mooy la féminité. Ku ñuy wax Simon Goldil, bon, c'était un savant certes ci Grèce antique. Bon, léegi nag yooyu di ay termes yoo xam ne Alxuraan prononcé na ci lu kenn xamul ci ay at, ci yàgg gu mu yàgg. Ah, alhamdulilah, parce que def nañ góorgóorlu ñoom ba jéem a xam lan mooy rôlu la femme, lan mooy rôlu l'homme. Kenn ku ci nekk ñu jéem koo donte xëy na ñoom peut-être mën na am taxawlu wuñ woon ci Alxuraan, wala mën na am sax taxawlu nañ ci Alxuraanul Karim ba xam ko. Mais pour wax la ni la loolu ñun ñoo ko war a gën a mën a bàyyi xel, gën ci mën a jariñu, waaw, gën ci mën a jariñu. Waaye xam-xam dafay évoluer, dafay évoluer. Lu mu ci mën di doon, kenn ku ci nekk am Yàlla fu mu la teg ak lu mu sant ci yow. Waaw, la féminité am lu muy firi, masculinité am lu muy firi. Waaw, benn bu ci nekk définition du sexe biologique la. Waaw, yi côté mâle, femelle, kenn ku ci nekk nag. Waaye ci kàttanu Yàlla dinañ gis laaye yi ci wax leen lu ci nekk moo résumé liñ ciy wax lépp. Lépp lu ci waay man di wax rek, laaye résumé na ko ci façon boo xam ne façon bu mat a bàyyi xel la. Waaw, nga gis ni suñ boroom mi ngi wax ci Alxuraan ni: lillahi mulku samawati wal ard, yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukur.
Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashaa'u aqima innahu alimun qadir. Bu ñu seetloo laaye ji, ñu ci bari dañuy firi nekk ni Yàlla subhanahu wa taala mooy xool ku ko neex, bu dee accoucher mu may ko góor, xool ku ko neex mu may ko jigéen, xool ku ko neex mu booleel ko góor ak jigéen, kii mu def ko mu jaasir ci baatu wolof, ku munta am njaboot. Waaye loolu lépp di programme am. Noonu la ñuy firee laaya ji. Firin la moo xam ne kenn du ko dindi, ndax it lu leer la, lu wér la. Waaw, waaye dafa ëpp loolu, dafa ëpp loolu. Waaw, ma ne sa cee génn leneen lu dul loolu. Donc kon ëpp na loolu. Bu ko defee nga xam ni li ñuy wax masculinité ak féminité, fii la ko suñ Borom subhanahu wa taala maye nit. Ndax nit balaa moo mën a am njaboot, masculinité nekk ci moom. Jigéen balaa moo mën a am njaboot, féminité nekk ci moom. Léegi ban féminité la ak ban masculinité la? Yemul rek ci fertilité, maanaam nit ku fertile, un homme fertile wala une femme fertile a mën a am njaboot, yemul foofu. Bu yemee foofu rek day mel ni objectif, suñu objectif ci àdduna mooy di am ay njaboot ak di tekk. Yemul foofu. Masculinité à sa juste valeur, féminité à sa juste valeur, mooy benn bu ci nekk la mu war a àndal ci maturité, ci xam-xam, ci domination, ci affirmation de soi, ci leadership, ci courage, mu ànd ak moom, mu jëm ci wàllu góor, mu jëm ci wàllu góor. Bu dee féminité, kenn ku ci nekk am na loo xamee ni si ni suñ Borom moo la ko sant nga war koo def à l'égard de ton partenaire, nga def ko. Donc kon ci laaye ji suñ Borom subhanahu wa taala jàngale na lan mooy masculinité et féminité. Boo seetloo, tuddul baatu rajul, tuddul baatu unsa. Yahabu liman yashaa'u inathan, mu junju masculinité, féminité. Wa yahabu liman yashaa'u dhukur, mu junju masculinité fee, mu junj fa féminité. Fii mu ni aw yuzawwijuhum dhukuraan wa inath. Waaw, léegi ñu dem ba jamono suñ Boroom jàngale laaye ji aw yuzawwijuhum dhukuraan wa inath, foofu changement de rôle dafa commencé di am. Nga gis jigéen boo xam ne léegi li muy incarné mooy la masculinité, parce que yii yëpp Alxuraan prédiroon na ko, dara du ko jaaxal. Groupement féministe yi jug fii, waaw, di wootewu féminisme yëpp, maanaam féminisme am lu nekk am, ñu mettre lépp en place. Bon, mën na nekk lu ñu nangu d'une part, waaw, bu ñu génnul seen case dem ci case góor ñi, kooku lu ñu mën a nangu la. Waaye ci beneen cas duñ ko nangu. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, ma ci am xarit, chaque jour rek mu woo ma. Waaye nag xam nga, tabarkàlla, leen lu ci nekk rek dafa am ñu ko moom na, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ko defee tamit léeg-léeg nag ñu kaas ay seen ay droit. Waaw, moom bu fekkee ni dëppoo na ak diine rek, tolérance mën na cee am. Léegi nag yow mi ci nekk yaay xam rek lan la diine bëgg ak lan la bañ. Waaw, léeg-léeg tamit ñu ni avortement médicalisé dañ ko war a légiférer. Waaw, dañ ko war a daganal ak ndax nangam nangam, ndax dafa am ay cas yoo xamee ni si ni cas la yoo xam ni kenn mënu koo supporter, cas de viol et d'inceste, koo xam ne xëy na dafa séq ak doomam wala doom ju séq ak baayam wala yu jige yooyu. Waaw, lu mu ci mën doon daal, benn bu ci ne, je ne suis pas un féministe te aussi xawma seen ay caractères yu demee noonu, waaye lu mu ci mën di am, nañ ko xool, seet ko ba mu dëppook Alquraanu Karim, ñu doog caa dem. Loolu rek mooy am solo, ndax Alquran jàngale na lépp, bàyyiwul dara. Waaw, ci laaye ji mbooleem lu jëm ci wàllu googu, Alquraanu Karim jàngale na ko détail par détail nag, bàyyiwul dara.
Kon mi ngi noonu. Bu ko defee ci laay ji suñu Borom subhanahu wa taala, boo seetloo ni mu waxee, mu ni Yàlla bind asamaan ak suuf. Waaw, bind asamaan ak suuf. Bu ko defee foofu li ngay njëkk a jàngat rek moo di ni espace am na. Espace boobu nag dafay associé li mu bëgg a bind. Li mu bëgg a bind lan la? Yaxluqu ma yasha, mu bind lu ko soob. Waaw, ndax bu ñu remonté tuuti ci histoire, di nga xam ne jiitu nit di fi nekk amoon na ay créatures yi fi nekkoon. Mais yooyu da ngay, est-ce que processus bii nga xam ne ci la nit di juddoo fa lañ doon juddoo? Kon yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau inaas, may ku ko neex jigéen, may la jigéen. Waaw, bu njëkk nag da ngay dégg jahiliya, wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab. Déggal wax jooju, ala saa ma yaxkumuun. Buñ mësaan a jox nit jigéen, moom dootul am jàmm. Mu ni man lan laa def Yàlla ba may may jigéen? Mel ni jigéen moom moo tax jigéen ñëpp nañ dollee sant ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Valeur bu ñu am tey ba mën a taxaw di kaas seeni droit, di woote ay émancipation de la femme ak di former ay groupement féminin, nañ ko sante alayhi salaatu wasalaam. Ndax bu njëkk mayuñu leen woon lii. Ah, lii moom kenn mësu koo xalaat. Mais grâce à l'islam, grâce à maanaam ci ndimbalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la suñu Borom defee tawfiq ba li lépp mën a am. Ak it xam gu mu xam jàngaleem Yàlla subhanahu wa taala, moom mu xamoon ni jamono dina egsi fii moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba tax lépp mu jàngale ko, leeral ko ba mu leer. Kon nga gis ko, yahabu liman yashaa'u inaas. Bu ko defee jigéen ci baat boobu ñu wax ko lan la moom ak lan la war a def, la féminité. Nga dellu ci laaye jële ci sootu Nisaa, mu jàngal la ko, walin nisaai nasibu mimma iktasabna, ngir ñu mën koo jële ci inaas. Kenn ku ci nekk ay comportement la yu morphologique yoo xam ni suñu Boroom subhanahu wa taala moo ko def ci yow. Sa bind la, hada xalqullah, bindub Yàlla la subhanahu wa taala. Benn bu ci nekk nag mu am bu mu àndal. Alquran jàngal lañ ne wali nisaai nasibu mimma iktasabna. Li jigéen man ak li góor man bokkul. Kenn ku ci nekk am na lu tax suñ Boroom subhanahu wa taala bind la, am na lu tax mu wàcc la ci kaw suuf. Ndax keroog bi ñu bindee Aadam, Yàlla ci xarañam dem na ba xam ni Aadam rekk munta émettre ci place bi ñu ko war a yóbbu muy la terre. Déedéet, dafa am kum fa war a àndal. Ndax Yàlla namm na bind, namm na nit ñi tasaaroo, te kooku nit rek mënu ko, benn góor rek mënu ko, benn jigéen rek mënu ko. Kon faaw dañoo war a ànd. Ànd bi nag kon nañ fexe nuñ ko organiser. Ànd mënut a ñàkk, faaw dañuy ànd. Mais kenn ku ci nekk na xam sa ay prérogative, xam sa ay privilège, xam li nga moom ak ci li nga war a yem. Malheureusement pour jamono bii ñuy dund, waaw, malheureusement, ndax mbir mi jaxasoo na, doo xamante lu xew. Mais bu ñu delloo ci laaya ji, lu baree bari mën naa leer. Yahabu liman yashaau inaas wa yahabu liman yashaau dhukur. Bu ko defee góor tamit xam ni moom góor la, dafa am li tax ñu tudde ko azzakar, li tax ñu tudde ko azzakar. Ñu dem ci wàllu miraas, ci wàllu ndono, ñu ni li zakari mithlu hazzil unthayayn. Foofu ñu ngi koy jàngal ni ko yow kilifa nga. Leadership lañ koy jàngal, courage ak affirmation de soi, xam yow yaay kan, lan moo tax ñu jox la benn, ñu jox la ñaar, jox sa partenaire benn. Li rijaali nasibu mimma iktasabu, li rijaali nasibu mimma iktasabu. Waaye bu ñu demee ba góor xamatul boppam, xamatul moom leadership bi ko Yàlla jox, xamatul fi mu ko teg, kooku day viré wu ci féminité, te boobaa catastrophe am.
Yàlla ki mu def góor dafa dem ba xam ni kii lii moo gën ci moom, mu defal ko ko ba pare mu làqal ko ci ay mbir yoo xam ne bu ko jëfandikoo rek mu am njariñ ci moom. Ki mu def jigéen nit xam nañu tax mu def ko jigéen, ndax ñoom ñaar ñooy ànd li Yàlla bëgg subhanahu wa taala ci nit ñi mën a am. Kon nit ki war nay bàyyi xel chaque jour li tax Yàlla bind ko, waaw, li tax Yàlla bind ko. Kenn ku ci nekk war nga seet ni la Yàlla def te xamoo la mu ca nam. Bu ko defee kon aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaas, aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaas. Waaw, tajwij boobu ci am, maanaam mariage boobu noonu ci dégginu laaya bi, ñu defal kii góor defal ko jigéen, mu am góor ak jigéen. Waaye mu gën a sori loolu aussi, waaw, mu gën koo sori lool. Aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaas, foofa da ngay mën a génne lu ñuy wax xuntha al mushkil. Loolu xëy na terme jurisprudentiel la, ñiy jàng wàllu fiqh ñoom xam nañ loolu te xam nañ nañ koy àttee. Waaye pour wax la ni la amul benn création bu suñ boroom subhanahu wa taala waxul ci laaye ji, moo xam ci nit la, moo xam ci animaux yi la, moo xam lum ci man di doon. Parce que kenn ku nekk sa caractère, kenn ku ne sa bind mi ngi làqatu ci aaya ji. Bu ko defee kon nga xam ne Yàlla noonu la defee. Waaye ñu bàyyi xel lu am solo, ndax fi mu ne jigéen ñi dañu jàpp ne góor ñi dañ leen a jël teg leen ci seen kaw, ba tax na groupement bu nekk ñu ngi koy jéem a créer, lu nekk ñu ngi cay jéem a dugg. Loolu bu ko góor ñi jàppeet musiba day am. Waaw, musiba day am, ndax suñu boroom subhanahu wa taala def dañ leen a boole muy benn rapport de complémentarité boobu. Ku ci fayir sa mission, ku ci xamul yow li la war lan la, di nga indi boucan, di nga indi problème. Li zakari mithlu haddil unsayayni firiwul ngëneel. Li rijaali nasibu mi mag ay arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa firiwul ngëneel. Loolu société lay firi, ak kenn ku ci nekk xam ay lañ ko sant, ay recommandation lañ recommandé ci moom, mu dem defe ko. Loolu rek la tudd. Léegi nag li rijaali nasibu mimma iktasabu, góor ñi ak li leen Yàlla sant, li leen lam leen fàggul ak lañ war a bàyyi xel ci seen bopp, jigéen ñi ak liñ leen fàggul ak liñ war a bàyyi xel seen bopp. Bu ko defee yéen ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa rôle a ngi nii. Wasalullaha min fadlihi doog a ñëw. Kenn ku ci nekk grâce bi la Yàlla jox, yaay dem ni ko ah suñu borom man loo ma sant, jigéen gi dem ni ko man loo ma sant. Bu ko defee kenn ku ci nekk xam fi nga yem. Waaye tafaadul amu ci wàllu ngëneel, déedéet. Ak tafaadul fenn rek lay féete, muy ci taqwallahi subhanahu wa taala. Bu ko weesoo amul fii. Waaw, ndax man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa wa huwa mumin fa nuxyiyannahu xayaatan tayiba wa najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Bari na fu mu ko waxee, ku jëf lu baax, moo xam góor la moo xam jigéen la, wa huwa mumin nag, condition baa ngi noonu. Te bi nga koy def nga def ko ak iman plein de foi, kooku Yàlla du sànq sa jëf te dana dundal dund gu teey fii ci àdduna ak àllaaxira. Laala muy góor la wala muy jigéen, kooku amul benn tafaadul bu am foofu. Kon góor bul jàpp ni yaa gën jigéen, jigéen bul jàpp ni yaa gën góor. Li Alxuraan di jàngale léeg-léeg nu ñu dundee ci société bi lay jàngale, mais nga bëgg koo jël teg ko ci kaw maa gën kii, bon maa kilifaam, genre góor ñi nga xamee ni si ni waaw bu ma waxee bul wax nangam nangam. D'accord, am na ci loo xam ni kenn du ko weddi, ndax jigéen it dafa war a bàyyi xel ni dañ koo dénk ab sangam. Waaw, ndax it jigéen day dab bànneexu boroom këram, loolu la Alxuraan jàngale. Waaye yow it boroom kër gi amal xel tuuti.
Am xel gi mooy kii ñu la jox sa nawle la, sa nawle la de. Boo ko jàppee ab jaam, da ngay def musiba. Yàlla jàngalewut loolu nag. Yàlla jàngalewul loolu de. Yàlla jàngalewul góor war a def jaam jigéen, jigéen tamit war a yàpp góor. Déedéet, Yàlla jàngalewul loolu. Diine ji juste milieu lay jàngale. Kenn ku ci nekk yemal ci li nga xam ne moom la la Yàlla jox comme arme, te bul dugg ci surface su keneen. Boo ci duggee rek di nga jël yeneen yoo xamee ni moomoo ko, te bu boobaa pénc mi yàqu. Lii ñu nekk lépp moo ñu ko yóbbee. Fa nga waroon a fekk góor tey mu ne ca, tey jigéen nga fay fekk. Fa nga waroon a fekk jigéen tey góor nga fay fekk. Waxuma nag ci liggéeyukaay yeeg nangam nangam, mais li nga xam ni jëfu góor la léegi jigéen ñaa ngi koy def, li nga xam ni jëfu jigéen la léegi góor ñaa ngi koy def. Mooy muskila bi, mooy problème bi. Kon jaxase nañ laaya ji, yahabu liman yashaa'u inaathan, bu ko defee góor dem toog fa. Bu may wax ci baat yi, maa ngi gën a jublu sens yi gën a profond, mooy féminité et masculinité, ci responsabilité bi, ci courage bi ak ci li nga xam ne yépp góor moo ko moom. Kon kenn ku ci nekk am na lu la suñu boroom waajalal. Waaw, loolu lu mat a xam la. Léeg-léeg parfois nga dégg féministes yi naan la Yàlla tudde na aw saar ci Alxuraan jigéen ñi te tuddewul góor ñi aw saar. Xam nga loolu it moom daanaka ni genre argument la yoo xam ne yu teguwul la, ndax it Yàlla fu mu tuddee jigéen tudd na góor. Yàlla jigéen kese ñoru ko di, jigéen ak góor ñëpp a ko ñor. An-nisaa kay boo ko waxee tudd nga góor. Bu fekkee di ngay dégg wax, waaw, ndax ji góor a fi jiitu, góor moo fi jiitu jigéen, waaw, waaye jigéen it moo fi jiitu góor. Kooku nag waxin la pour wax la ni la ñoom ñaar kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Nañ jéem a rafetal. Rafetal gi mooy bu kenn kenn dem naan waaw man duma sama yoon nekkul ci góor ñi, góor ñëpp a yem ak nangam nangam, góor ñi tamit jaar fee ñaan jigéen ñëpp a yem nangam nangam. Déedéet, loolu buñ ko defee jaxasoo day am de. Ñaar ñu mënta tàggoo, mag ñi dañuy wax ni faaw dañuy ànd. Léegi nag ku mun ñoo tàggoo, nañ rafetal àndin wi. Loolu rekk la. Waaye réew mi tasaaroo na, féministes yi jaar fii. Man nee naa leen sax da ngeen a war a créer ay homiste. Bu ko defee homiste yi tamit kenn ku ci nekk, ah waaw, comme fi mu ne mbir mi moom jaxasoo na. Waaye Alxuraanu Karim jàngalewul loolu. Li mu jàngale mooy société bi ñun ñoo fi nekk, mën nañoo fexe ba dund te kenn du egg ci àqu moroomam. Waaw, kenn du egg ci àqu moroomam. Dugguma nag ci jigéen dafa war a liggéey ak góor dafa war a xëy dem ak ñu baree bari ci yooyu la ñu nekk. Comme xëy na dem liggéey yi dem, comme xëy na dem liggéey damay liggéey ak góor ñi léegi defalatuñ kenn dara ak nangam nangam, lu ne ñu dugg ci. Waaye loolu man débat boobu attanuma ko, dugguma ci débat boobu. Waaw, li may wax daal mooy kenn ku nekk fexee la xam li la fi Yàlla indee nga nekk ca. Waaw, bu ko defee na góor ñi nekk ay góor, jigéen ñi nekk ay jigéen. Waaw, góor ñi nekk ay góor, jigéen ñi nekk ay jigéen. Lii buñ ko defee rek musiba du am. Te ñàkk a xam loolu moo ñuy yóbbu ci jikko bu bon bii nga xam ne àdduna bi yépp ñu ngi koy muslu, muy homosexualité. Boo demee ba xamatoo yaay kan rek, maana transsexe mën naa am bii nga xam ne àdduna bépp ñu ngi koy lëmbee. Récemment président Amérique Donald Trump bi mu ñëwee, bokk na ci sax mën nañ wax ni li mu campagne bi muy accéder ci pouvoir bi, mu ni désormais bëggatuma fee dégg ñetti genre rek, ñaar moo am, góor ak jigéen. Buñ demee ba jamono toll fii ñuy fàttaliwaat loolu, catastrophe am na. Ñuy fàttaliwaat naan góor ak jigéen moo am. Nga xam ne nit ñi mën nañ wax ni créé nañ ba 32 genres pour le moment, xawma 31. Kenn ku ci nekk lu la neex doon léegi, lu la neex doon.
Transsexe am na. Kenn ku nekk lu la neex ngay doon. Kii nekkoon góor ni léegi man jigéen laa bëgg a nekk, kii nekkoon jigéen ni man góor laa bëgg a nekk. Am na monde bi fi mu ne lépp a fi am, lépp a fi am. Yematuñ léegi ci homosexualité, yematuñ ci loolu de. Léegi ki nekkoon góor dafa bëgg ni man jigéen laay nekk, ki nekk jigéen am na choix léegi, ci gàttal am na choix def de mën a transformer boppam, nekkoon lii ba yàgg mu nekk lii. Subhanallah. Xam nga du ñu ni sax ñëpp dañoo war a bàyyi xel alxuraan. Am na ko xam peut-être gëmul alxuraan yow ni nga ko gëmee, waaye bon sens, te bon sens mooy alxuraanul karim. Bon sens moom ñëpp xam nañ ni lii xel nangu na ko ak lii xel nanguwul. Kon ñi am fulla moom, ñi am fulla fexe nañ ba seeni territoire, seen dëkk, seeni état, loolu du fa am. Bokk na ci li ma nawee nag Donald Trump. Naa man sax bari kiiwuma ci moom loolu, waaye naw naa ko ci côté boobu. Waaw, naw naa ko ci loolu parce que bu ñu xamoon li ci sacralité boobu noonu, nekk góor wala nga nekk jigéen, kooku kenn xamul li ci Yàlla nëbbu ci ndimbal ak tawféex. Nekk góor rek ñu xool la ni yow xam ni góor nga, nga nekk jigéen rek ñu xam ni xool la xam ni jigéen nga. Kooku li ci nekk ci yiw kenn xamul lu mu doon. Waaye xam nga kañ ngay soof nag, nga nekk góor ba pare bëgg a nekk nekk lu jigéen, wala nga nekk jigéen ba pare bëgg a nekk nekk lu góor. Boo ko yëgee boo ko yëgul, soof nga ñi nekk nit ba pare moom. Ñi nekkul nit nag nekkuñu nit moom, kenn xamul lu ñu doon. Mais képp ku nekk nit, boo bëggee def yenn yi da nga koy soof. Te léegi jamono def li ciy jaaxal mooy loolu mooy débat ci presse internationale bi yépp. Homosexualité, bisexualité, lu kenn comprendrewul, ay termes yoo xam ne kenn comprendrewul ko. Léegi sax yenn pays africains yi ñu ngi dem ba ci jéem a làqatu. Waaw, et du genre, genre mooy la genre. Alhamdulilah ba ñenn ñi dindi nañ ko, waaye kenn xamul lu mu doon. C'est-à-dire que nit ku nekk lu mu bëgg a nekk nekk ko, wala léegi problème amatul nangam nangam. Nañu delluwaat ci alquranul karim, nañ delluwaat ci jàngale Yàlla subhanahu wa taala. Ñi nga xamee ni si nii seen téere du alxuraan, xëy na ñi nga xam ne ñi ko deful téere sax laay wax, ndax alxuraan téere bi ñëpp la. Kenn ku ci nekk dellul sa téere bi la religion bi nga gëm, dellul ci téere boobu. Injil jàngalewu ko, Zabuur jàngalewu ko, téere Tawraat jàngalewu ko. Amul ci les livres célestes, 10 commandements, Ancien Testament, évangile, Bible, Torah, amul lu ci jàngale di ci légiférer di nangu genre ni nit lu mu neex doon, déedéet, amul. Moo tax ñi am fulla kenn du ko wax seenu dëkk, kenn du ko prononcé seenu dëkk. Donc kon ci laaya ji Yàlla jàngale na lépp lu jëm ci wàllu góor, jigéen, seeni rapport, seen différence, lépp la jàngale. Waaw, xëy na suñu gëstu moo ci yëggul ak sunu xam-xam bu néew, waaye lépp la jàngale. Waaw, kon kenn ku ci nekk gën a la bàyyi xel sa bopp, gis ni ni la Yàlla def mooy li gën, nga jéem a xam lam ca sartanteeg yow, lam ca bëgg ci yow ak lam ca bañ ci yow, nga bañ caa dugg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale jàngale ba sonn, lu nekk wax na ko ci, lu nekk wax na ko ci. Nee na góor ñi nekk leen ni góor, jigéen ñi nekk ay jigéen. Bu ko defee li Yàlla bëgg, programme Yàlla mu mën koo véhiculer ni mu ko bëggee. Waaye bu ngeen bëggee jaxase mbir yi, di ngeen jaxasoo ba pare jaxase nit ñi. Ñu dem ba léegi Yàlla bind kii ni mooy góor, kii ni mooy jigéen, ñu créer ay mbir yoo xam ne ci genre secte yooyu boo fa xasee dugg ñëpp ay góor lañu doon, mais dañ fay créer waat beneen góor, créer waat fa beneen jigéen.
Boo demee ci langage wu ñi nga xam ne, na ma Yàlla jéggal, ñooy wooy seen bopp borom ñaari tur yi, ñoom dañoo am seeni langage ci biir, amaat nañ fa góor ak jigéen te ñëpp ay góor lañ. Am ay termes yoo xam moom la ñuy utiliser, mooy ku passif ak ku actif ak ku actif. Donc ki actif mooy góor, ki passif mooy jigéen. Nga gisaat fa koo xam dafa efféminé ak koo xamee ni si nii amul fait boobu, am efféminé wul. Nga xam ni am na ci koo xam ne buy wax comme góor, mais am na koo xam ne buy wax comme jigéen ndax dafa efféminé. Doole ju baree bari nag ñu yor ko fu nekk ñoo nga fa. Expérience la, expérience la boo xam ne léeg-léeg booy dox lu nekk di nga dajanteeg moom, lu nekk di nga dajanteeg moom. Bi may def sama première année, xaw ma deuxième année université, dafay am ay endroit yoo xam ne boo fay nekk, boo ubbee sa bët di xool, lu nekk di nga ko gis te lu nekk di nga ko xam. Yàlla def ba ma fa logé, ma gis ni am na lu xew, am koo xam ne dañuy wax ni ci borom tur yi ñii ñuy wax ci la bokk. Léegi nag man xam naa ko, ñi ma dëkkal it xam nañ ko. Man ma sob xëy na jàpp ni responsabilité ku war a jub ci chambre bi man la war a doon. Ku fi dëngal it Yàlla man la koy laaj. Gëm-gëm boobu laa amoon, ndaxte xëy na comme maa fa xaw a bon bariwuma xam-xam, waaye xëy na maa fa tane ci wàllu diine ji, maa fa tane. Ñu am ci cas bu mel noonu, nit ñëw fa ba pare bokk ci ñoom. Ah, ñëpp abandonné ko, ñëpp, ñëpp nag laa wax. Man nag ma am lu ma yëg ci sama xol, man ma am lu ma yëg ci sama xol, ma entendre ko ci waxtu wu guddi sax, mu leeral ma seen mbir yépp. Ma pare nag ngir jàppale ko lii mu nekk mu génn ci, di ci daj lu nekk. Waaye boo ko seetee ba seet ko, da ngay xam ni kii fa mu jóge ak circonstances yi mu màggee ak ci endroit bi màggee, nii rek la mën a mel. Dem nañ ba am na ñoom seen ay mbir yoo xam ne seen ay genre géolocalisation yoo xam ne bu ñu fa nekkee, espace bi ñu nekk, képp ku fa nekk te ñu bokk structure, bokk li ñu nekk, da ngay xam ne ñu ngi fi. Am ay moyens yu efficace pour doxal liñ bëgg a doxal. Lu kenn xamul, yu kenn xamul. Moo tax lu mat a bàyyi xel la te ñu delluwaat ci Yàlla, gën a ragal Yàlla subhaanahu wa taala, di bàyyi xel li muy digle ak li muy tere. Am na ci loo xam ni xel sax daf ko nanguwul. Nit mën nañoo nangu sax mu def bàkkaar, jéggalu ko Yàlla jéggal ko, mais bàkkaar bu yàq sa bopp, kooku Yàlla du la ko jéggal. Bàkkaar bu yàq sa bopp, yàq sa bopp, kooku Yàlla du la ko jéggal. Waaw, yàq sa bopp mooy Yàlla def la nii nga ne ko nii laa bëgg a mel. Kooku Yàlla lu tax li tax du la ko jéggal mooy sa bopp nga tooñ, kooku yoonu Yàlla nekku ci. Dangaa tooñ sa bopp, te boo tooñee sa bopp, li Yàlla di santaane soxla woon la ci ngir nga def ko, kooku pare nga ci. Kon yaa tooñ sa bopp, Yàlla du la ko baal ndax yoonam nekku ci. Waaw, Yàlla nee na mbaax gaa ngi nii, mbon gaa ngi nii, lu waay neex jëlal, waaye ci yow lay dellu si pour sa bopp la. Waaye waaye bul yàq sa bopp. Xam naa ne daal man jaaxle naa. Nature nit ak genre bi ko Yàlla def, ni muy neexee ci nit ki, nit ki ni muy amee fierté, nit ku nite laa wax, ni muy amee fierté nekk li mu nekk. Yow nga ni man amul benn fierté d'être un homme ou une femme, man daal damaa bëgg a nekk, man daal lu kenn comprendre, lu kenn comprendre. Yal nañu Yàlla suturaal, defal ñu tawfiq te sàmm ñu, aar ñu ba yenn yi duñ ciy dugg. Yal nañu Yàlla musal.
Jàmbaar amul kun dimbalee am, waaye ndimbal nag daf fay fekk loxol borom. Yàlla na ca fekk suñ loxo te Yàlla dimbali ñu ci kartanam ak ci man-manam ba yu baree baree bari mu sori ñu, sori suñu réew yi, sori àdduna bi yépp sax la ñuy wax. Waaw, in uridu illa al-islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.